Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani bi ñëpp di ñaanal kilifa jotaay bi Serigne Cheikh Diaw, suñu borom dolli ko kattan, mbooleem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp. Fas yéene jottali kàddu yi tënku rek, tàmbalee ko ci li nga xam ne dañ ko bokk muy sëriñ bi, te kenn ku ne ci noonu am ci cëru boppam boo xam ne moom rek moo ko mën a defal boppam, mooy tolluwaayam ci digganteem ak sëriñ bi. Fédération bii nga xam ne nag moo lëkkale mboolem daaira Tasawudu Sixaar yi aju ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, moo xam ci réew mi la wala lu génn réew mi, képp ko di taalibe te aju ci kër gi war ngaa xam dayob fédération bi ak seenu doxin ak seen yitte. Seen jëmuwaay nag du lenn lu dul li nga xam ne moom la sëriñ bi namm ci noonu, ñu takku ñun ñëpp doon genn buum, ànd di liggéey liggéey bu sell boo xam ne dana dëppoo xoli bëggug sëriñ bi ci noonu. Nañ ko fas yéenee defee nag mooy fépp fu Tasawudu Sixaar nekk, ñu fexe ba tënk la nga bokk mboolem fu daayira nekk, sart yi ñu cay doxee nga di ko doxee. Ba tax na année bii nga xam ne nekkoon nañ ci, bari woon na naal yuñ ci naaloon, waaye suñ boroom ñëw ak dogalam. Ku ne xam ne ne année bi xew-xew yi ci xam bari na ba tax lu ci bari mënuñu ko woon a appliquer. 2021 bii ñu dëgmalit, teg nañ projet yoo xam ne bu soobee suñu borom danañ ko bind ci mbind mu leer, teg ko ci sart yu wóor, tiire ko ba fépp fu daayira Tasawudu Sixaar nekk, danañ xool jëwriñ di ko jiite, ñu teg ko ci loxoom, mu jottali ko ci kanam mbooloo ma mu jiite, te xam ne loolu mooy seen objectif boo xam ne moom lañ naan ci 2021 bi ngir doxe ko. Bu loolu jàllee, ñu fexe ba tënku ñun ñëpp ci sarti daayira, ndax bis bii kat li ko waral muy dikkub Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, te moo xàll daayira wala moo xàll yoon wi tax ñuy tënku ci daayira. Bind na ci téere, wax na ci, te it kenn ku nekk rek tey dox ci daayira xam nga ci am njàngam. Kon daayira war naa am charte, war naa am aw yoon, war naa am nu ñuy doxee. Loolu nag kenn ku ci ne da ciy tënku. Looloo tax fédération bi jóg def benn statut boo xam ne mboolem foofu daayira nekk dana ko yët ngir mu tënku ci loolu, ñu dox ci ñun ñëpp, ndax ñu man liñ bëgg lépp ñu man ko am. Seen yéene nag du dara lu dul fexe ba kër sëriñ bi lépp luñ war a am ñu am ko. Seenub liggéey ku ko xamut it dégg nga ko, ndax yaakaar naa bari na matériel booy gis ci kër sëriñ bi, fédération bi ku ci sonn la, ndax organisateur yi nga xam ne fu xew am ñu taal seen oto dem yendu fanaan ànd ak nit ñi ci liggéey bi, taxawaayu fédération bi la. Bassan yi nga xam ne képp ko xewle boo ñëwee ñu jox la ko mook dab yi, taxawaayu fédération bi la. Ak yeneen i liggéey yoo xam ne ñi nga xam ne bokk nañu ñun liggéey bi teg nañ ci seen bët. Loolu nag dañ koy bañ a yemale Touba, dañu bëgg mu yaatu fépp fu kër sëriñ nekk wala dëkkub sëriñ bi ne fa rek, ñu fexe ba liggéey boobu di yegg si ci yow. Di ñaaxaatit mag ñi ak kilifa yi, ñu soñña ndaw ñi bu baax ngir ñu sóobu ci kër gi, sóobu ci daayira yi, ndax daayira bi bu doxee rek liggéeyu sëriñ bi lépp mën naa wayaf. Ndax boo xoolee mbooloo maa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, borom doole yaa ngi fi, borom xel yaa ngi fi. Ana lu ñu dese mooy takku doon benn, ànd liggéey te Yàlla rek tax. Buñ ko defee rek liggéey bépp jàppandi. Li ci toppaatit mooy groupe WhatsApp bi nga xam ne ku ne xam na réaction yi nga xam ne mi ngi koy am ci kër sëriñ bi, taxawaayam doon lu mat sëkk. Li nga xam ne mooy communication bi gënoon a jafe ci noonu, bi mu ñëwee dafa yomb lool. Li nga xam ne mooy dimbalante gi gënoon a jafe ci noonu, bi mu ñëwee dafa yomb lool. Ndax boo xoolee lépp loo xam ne xew na ci kër sëriñ bi, képp koo xam ne tàbbi nga ca rek, buñ ko yëglee rek ca sensé da nga ko yëg. Te képp koo xam ne soxla nga ndimbal wala lu la luñ la taxawoo, soo ñëwee ci groupe WhatsApp bi, buñ ko jàllalee ñëpp danañ ko yëg, def ci seen alal, def ci seen xam-xam, def ci seen doole. Kon war na képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi nga tàbbi ci. Gi nga ciy tàbbee nag lu yomb la, ndax dañ cee laaj li nit ñi man di ko defit fi nu xam. Ndax ku ne xam ne ne groupe bu jaayante lañ ko tuddee matériel kër Cheikh Mansour. Góor gu ci nekk te bokk ci at mi lépp 5000 francs ngay cotiser. Bu dee ci wàllu soxna yi 2500 ngay cotiser. Ci biir 5000 yooyu góor Yàlla yi joxe ak 2500 yi soxna yi joxe, saa su at mi jeexee danañ wàcce mboolem ñi ci bokk te indi seen addiya nu mu toll, ñu leeral ko mbooloo mi ne lii lañ ci dajale.
Xool kër gi matériel bi nga xam ne war na fee am te amu ci, wala luñ fi war a liggéey te defaruñ ko, groupe bi jóg taxaw ci, fexe ba loola jag, ba bu déwénee leneen la ñuy wax waaye dootu ci am. Bu dee ci wàllum njàng alquran ak xasiida mi nga xam ne ku ne màggal wax alquran, ku ne màggal wax xasiida, ku ne màggal ne salaatu ala nabi, listixfaar, kenn ku nekk xam na kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu culture, taxawaay biñ ci am, te fédération bi moo ko organisé, taxawal ko, sas leen ko ñu koy doxal. Yaakaar naa daaw màggal gi liñ ci jotoon a jàng 100 kaamil yi tegoon na. Xasida yi lu mel ne Nuuru Daarayni, Mafatihul Bisri, mënuñu woon a joxe lim bi ndax takku gi mu takku woon. Ren jiit lim bi bari na bari woo goo xam ne ci dajale ko lañ toll. Suñ noppee dinañ ko jox sëriñ bi mu jàng xatma bi wala mu jotal ko mbooloo mi, ñu addiyaale ko sëriñ bi. Loola it taxawaayu fédération bi la, te lu am solo la, ndax mënoon nañ fee dajee rek jàng fi ñaar wala ñett, bu ko suñ borom nangoo doy na. Waaye diiru biñ jàppee bis bi ba léegi, fédération bi dañut di soññ culture ci alxuraan ak xasida bañ am lim bi ñu am. Kon war na kenn ku ne ci ñun ñu jokk ci, tàbbi ci. Bu loolu jàllee nag, ñu xam ne sëriñ bi rek a fi ne, te moom nañu Yàlla booleel, te sunu àjjana ci moom la ne. Kon ñu góorgóorluwaat bu baax, sax ci jub, sax ci taalibe, fas yéene liggéey ba faatu ci seeni kanam wala ñu faatu ci ndigal yi. Ba boobaa Yàlla mën nañoo dimbale lañ doon yaakaar ci ñun ñu am ko ci ñun. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum.
Jërëjëf Sëriñ Sylla, waxtaan wi am na solo te leeral na itam solo fédération bi, te loolu génnut li Sëriñ Cheikh tënkoon rek: ittihaadu atbaa al xadim li taawun wa tamassuk bi diinil qawim, bennoo dimbalante te jàpp ci diine, di dox ngir luy jagal àdduna ak alaxira. Loolu rek mooy fédération bi. Yàlla na ci Yàlla gën a def yokk defal tawfiq. Kon ñu jàll ci Sëriñ Moustapha Faye, moom itam comme ni ma ko wax woon rek ci himma Pastef, daanaka bokk na li tax mu bokk ci bis bi. Loolu itam waxtu wu nekk daanañu ko fàttali, waaye daanañu gën a soññ itam ñu gën a dox ci kaw Pastef. Kon sëñ Moustapha, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Bas Jaw ak njabootu Baay Sëriñ Jaw gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di sant. Di jot li itam sunu nuyoo, ngeen jotalal ñu ko ci Sëriñ Cheikh. Ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy ziyaare, ñoo ngi koy ñaanal ak wér. Bés bii nag bés la boo xam ne ñun suñu ci toogee day rey bi ci ñun ba duñ mën a wax sax, ndax ku tollu na Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, dëkk bu mu yendu te ko tax a jóg, mu ñëw yendul ko ba ngoon, bés mënta gën a rëy bés boobu. Ban ñëwee ànd ak yéen ci bés bii, sunu yokku ak sunu jëm kanam yëg nañu ko bu baax. Ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd gi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen. Taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, man di leen xamal ne nañu sant Yàlla bu baax te góorgóorlu ci li kër gi soxla, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax kër gi day seen waxtaan wu ne jaamu Yàlla ak topp ndigalu sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi mooy seen bëgg-bëgg, mooy seen wax. Te kër gi bari na kër yoo xam ne borom kër ga ba mu fi jógee, kër ga daa dellu gannaaw, waaye kër gi ñëpp xam nañu ne kër gi ba fi boromam nekkee muy dox, ba mu fi jógee moom Baye Serigne Diaw, kër gi dafa jëm kanam bu baax a baax a baax. Loolu ñëpp xam nañu ko. Kon nag taalib yi nga xam ne ñoo féete ci kër gi, nañ takkaat seen laxasaay, jaajuwaat, fas yéene doon taalibe yu bees tàq. Lépp lu ñu defoon ci lu baax nañ ko fàtte, tamliwaat bés bu set, ñu tamliwaat seen ab liggéey, mel ni mësuñoo def dara. Te lépp lu ñuy def ñu jiital ci jaamu Yàlla, ndax sëriñ bi toujours mu ngi wax ne ngeen di jaamu Yàlla te bañ a joxe adiya moo ko gënal ngeen di joxe adiya. Su ngeen jaamu Yàlla def nekk ci ndigalu sëriñ bi rek, jarul sax ngeen di joxe adiya. Kon na ngeen góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, xam li ngeen am, Ndax nit dina am mbir sax te du ko xam, waaye na ngeen xam li ngeen am bu baax a baax a baax. Na ngeen xam li ngeen am bu baax te fonk ko te téye ko, te xam ne kër gii ci kër yi ne ci kanam la bokk, mooy kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te Cheikh Mouhamadul Moustapha moo jiite lépp ci yoonu murid, te fii mooy këram. Na ngeen xam li ngeen am bu baax te jàpp ko. Waxtu wi dafa xat, waxtaane dénkaane yi nga xam ne moom lañu ci war a dénkaane yëpp, kilifa yaa ngi ci war a jël kàddu, ñu taataan leen, déglu seen wax te di ko jëfe. Ndax déglu am na solo, waaye jëfe ga moo am solo. Su kilifa yi waxatee ba noppi, li ñu wax nañ ko jëfe, nañ ko jëfe. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Su ngeen béyatee ba nawet bu wàcc, ngeen góorgóorlu bu baax ci adiya yi, te xam ne nawet bi lim bari bari, li jëm ci sëriñ bi rek mooy jëriñee. Li ci des lépp ci ay soxla àdduna rek lay dem, waaye li jëm ci sëriñ bi rek mooy jëriñee. Ñi ca taax yi itam naka noonu, ñaan ci góorgóorlu bu baax, sax ci ndigalu sëriñ bi, di ko jëfe bu baax. Maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñu ñëw fii itam, ak ña nga xam ne ñoom laa bay ca kër ga, ndax mbooloo mu bari laa fa bàyyi, muy cant bu mag ci man, ndax loolu lépp Serigne Cheikh la. Kon ñoo ngi sant bu baax, di ñaan bés bii Serigne Cheikh Diaw yàgg ko woote, rakam yi ànd ak moom ak taalibe yëpp ci at yu bëree bëri. Ñi nga xam ne fekke woon nañu daaw bés bii te ren fekke wuñu ko, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yërëm te jégal leen, yal na leen Yàlla yërëm te jégal leen te xaaral leen àjjana. Sama mag Modou Faye itam doon na ma yóbbante ab nuyoo ci sëriñ bi ak njaboot gi. Tey jii sunu yaay yi nga xam ne moo gën àddina keroog talaata, ñu war ko ñaanal talaata bii di ñëw, Serigne Saliou moom Serigne Moustapha moom Serigne Mbacké Soxna Lo daa war a jàlle si foofu ca Njaareem, moo tax Modou Faye des foofa, moo tax ñëwul ci bés bi, mu di ko yëgal sëriñ bi. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Moustapha, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jottali nga ko te yàgg koo jottali. Ñu ñaan Yàlla gën a yàggal diggante bi, te li tax suñ boroom amal relation bi gannaaw bi Daaru Xuloos jàllee, yal na Yàlla gën a saxal loolu. Muy gis rek ne doxin wenn la, mooy ak taalibe rek am solo, te dox ci kaw himma, dox ci kaw pasteef, dox ci kaw ndigal, tënku ci ndigal. Ni mu ko waxee rek, loolu la ba sëriñ bi sëñ Cheikh laqoo. Xam ngeen ne dane sëriñ mi doon liggéeyal sëñ Cheikh ànd naag moom dem. Loolu du cagee ne jëmm jaa dem, waaye pësteef ba mu doxan kooka day nammaat pësteef bu bees boo xam ne moom la fas yéene doxee ki bees ki Yàlla teg ci kanamam. Ku nekk noonu nga war a di doxe. Kilifa gi ne ci sa kanam daal, fexeel ba doxeek moom pësteef boo xam ne la nga bëgg ci moom da nga ko am. Bu fa jógee itam, keneen ku nekk feddlil sa laxasaay, feddlil sa pësteef, ngir loolu mooy tax ku ñëw rek la nga war a làq ci moom ci jëf ci ak làq ngërëm da nga ko mën a am. Waaye pësteef warta nagam, pësteef warta diib, pësteef waxtu wu nekk daa war di ni ñuy nàmme ngànnaay lañ ko war di nàmme. Kon Yàlla na Yàlla di gën a yeesalaat suñ pësteef te gën ñoo may kàttan goo xam ne dana tax liñ pësteef fas yéene koo def, suñ borom may ñu kàttan guñ ko mën a eggale. Kon nag ñu jox sëriñ Maam Mor mu jot li kàdduy sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour, tey borom jataay bi, ak sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi, te moom la Yàlla moom lañ fekk si ngir bés bu am solo bii nga xam ne wax nañ solo si nga xam ne am na ko.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yépp. Di am mbégte tim bu baax ci teewaayu bis bu tedd bii nga xam ne bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku Serigne Cheikh Ahmadul Mbekki Gaynde Fatma ak Baye Serigne Diaw Mansour ridwanullahi alayhim ajmain ak ñee ñu àndaloon. Ndax ci bis bii ci la Serigne Cheikh ñëwoon seet si woon taalibeem ba di Baye Serigne Diaw Mansour, mu daan ko fàttalikul boppam ba mu agsi ci suñuy loxo ñu di wéyal loolee. Serigne Cheikh nag nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Léegi nii rek ci jotaay bi woote na fi, nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seeni taxaw ci waxtu wu nekk ak jamono bu ne, te xam ne lebet rek moo ko teree ñëw, waaye teewut xelam ak léppam mi ngi fi. Moo tax mu yabal njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp, Ngir ñu ñëw dikk teewe si bis bi ak ndesi ko ak mbooleem mbokk yee, xarit yi, wëllëre yeeg dëkkandoo yi ak am di jàmm yi. Kon sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax, ndax liñ fi def ak li fi xew lépp mi ngi koy jot ni mu ko war a jotee. Kon jot li na ay cantam yu mat sëkk. Gannaaw loolu itam ñu jottali leen cont yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen itte yépp dikk fii ci liggéey bi, ànd ko ak ñun, bokk ko ak ñun. Ñooñu seenu pay amuñu ko, Yàlla moo ko am. Yal na leen suñu borom fayal boppam, ndax kenn ku ci nekk ci tund wi taxaw nga ci sa taxawaay bu mat sëkk, def ci sa doole ba mu jeex tàkk, ànd ak say xarit ak say wëllëre ak say am di jàmm, dikk taxawu ci bis bi ba mel ne mooy bis bi Serigne Cheikh gane si woon Baye Serigne Diaw Mansour. Kon loolu na ngeen xam ne njaboot gépp seen xol sedd na ci, seen xel dal na ci, ci njiital Serigne Khadim mi nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Cheikh. Kon loolu ñu ngi koy jot li ñëpp, dama mënta lim ñëpp, waaye bu ma tàmbalee ci sëñ Moustapha Faye rek ak mboolem dëkkandoo yi ak xarit yi ak wëllëre yi, kon danaa mel ne jotal naa ñëpp. Ku dégg turam ak ku ko déggul ñëpp, na nga xam ne jot nga ci cant gi nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko. Loolu mooy ngërëm yi nga xam ne jottali nañu leen ko. Kon daal kenn ku ci nekk na xam ne lépp lu mu def ci bis bi yëg nañ ko, tey bit noppi itam faale nañ ko. Ñu ngi ko ciy ñaanal suñu borom mu defal ko ci gudd fan ak wér ak mucc ak sutura ak wërsëgu yaatu woo xam ne du ànd ak benn nattu, di liggéey di jaamu Yàlla ba am ngërëmal sunu borom subhanahu tabaraka wa taala. Yàlla nañu ko borom bi boole bi barakatil xadim. Ginnaaw loolu ñu dellu si rek ngir def benn tatmima, muy mottali la nga xam ne junjoon nañ ko fi daaw ci waxtaan, li nga xam ne dañu wax ne wa inda zikri salihina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax, yërmande sunu borom dafay wàcc. Kon nag bu ñu dee fàttaliku ku toll ne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di sa fàttaliku jëmm ju toll ne Baye Serigne Diaw Mansour, di fàttaliku Serigne Sayar ak Baye Mor Gueye, ñoom ñi fi nekkoon, ñooñu buñ leen di fàttaliku, kon yaakaar naa fii li fi wàcc ci ay xéewal kenn du xam nu mu toll. Ndax boo koy fàttaliku rek dafay mel ne yaa ngi fàttaliku Cheikhul Khadim, ndax mbooleem doomi Serigne Touba yi yëpp yu góor yi, Sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñëw nañ ci dëkk bi. Tàmbalee ci soxna Fadja ba ci soxna Maymuna, ñoom ñëpp ñëw nañ ci dëkk bi doon fi fekk si seen taalibe baay bu baax ba muy Serigne Sayar Diaw. Baye Serigne Diaw nettali na ne Sëñ Mourtala jaar na fii ak oto mbaar boo xam ne mbaar la waaye amagutu mbaar. Nee na fii la taxaw ci ëtt bi nuyoo ak Serigne Sayar. Nee na maa ngi toog, mu ne ko oto bii ma sëñ Modou Moustapha may moom lay dem bul di ko wani Serigne Bassirou ngir mu ñaanal ma ci. Fii la sëñ Mourtala jaar dem bul, bu mu àggee sëñ Bassirou ñaanal ko ci, mu wëlbatiku jaaraat fii. Soxna Fat Ja moom ku ne xam na ni fii la dëkkoon, néegu boppam la fi amoon ak keesam. Kon nag loolu fi bu ñuy fàttaliku nag, ñu ñëpp la ñuy fàttaliku, ndax cosaanal dëkk bi dañ koy fàttaliku waale. Kon loolu ay yërmande yuy wàcc la.